Avant dernier laaj bi nag moom mooy Source A ñëw ak ñin ci wàllum Bilal Diatta ak démb li nga xam ne moom moo xew daal ci Kër Massar. Ñu ci baree bare nag dañ jàpp ne Bilal li ko merloo mooy dafa nekkoon di def wàllum déguerpissement et cetera, nguur gi di ñëw yëgu ko, yenn ci ay naataango. Maanaam li ko naqari daal en fait nekkul presse bi mu doon jàppanteel, mais beneen y avait des non-dits ci kaw gàttal.
Bilal daa war a jàng dal.
Dafa war a jàng dal.
Dafa war a jàng dal. Bu ko Yàlla tànnee ci waa Kër Massar mu jiite leen, gënu leen rafet, ëpp leen xaalis, ëpp leen fit, ëpp leen am njàng. Lii maam Abdoul Aziz waxoon Abdou Diouf ni ko booy départ palais di dem aéroport, dañuy wàcc oto yi nekk ci kaw tali bi, nga naan sa café, takk sa montre, sol sa veste, ñu xàllal la yoon yi wàcc ñëpp. Loolu da ngay muñ li la nit ñiy def ndax li la Yàlla defal. Bilal, il faut mu jàng dal ci ay sortem, foog mu bàyyi waasante bi, foog mu bàyyi defante bi. Yow boo demee ba ci terrain bi di entamer xeex boo ñemewul, ba ma xaat ba ma journaliste, ba ma xaat benn journaliste xam ne yaa ngi dépassé les bornes, nga reculer waat, ñu continuer di la yuuxu, finalement nga mel dem ci côté gendarmerie yi. Ça c'est à quoi? Pourquoi pas mu débuter wax ak ñoom? Gis nga boo féetee, mus naa ko wax bi ñoom Ousmane Sonko di soog a falu, mu ne ko ñaar am na: ñi falu nañu sagal ñi faluwul, ñi faluwul nañu jàppale ñi faluwul. Nañu fexe ba ñi falu bu ñu def lu doyadi lu tax njaboot gi leen fal ñu leen di joxañ ci suuf ni leen ñii ngeen fal rate ngeen, juum ngeen. Waaye ñoom itam nañu fexe ba ci seen doxalin bu ñu def loo xamante ni bi day xeeblu seen ay njaboot, seen njaboot itam bu ñu def loo xam daf leen di xeeblu. Tey Bilal waroon na doon seetaan équipe am di def naka su dul noonu, mu ñëw wàcc waxtaan ak nit ñi, mu ñëw proposer leen bu amee benn projet, waxtaan ak ñoom. Nit la, mais Bilal émotion am daf ko ëpp doole. Lii dama ko yàgg di wax, man dama yàgg di wax ni il faut muy bàyyi di demee ak émotion, di demee ak li mu njort moom rek. Bilal xanaa amul ay conseil, amul ñu nekk ci wetam di waxtaan ak moom xanaa? Parce que daf ko war a am, parce que ni mu doxalee démb di ba wax ay journaliste ak caméra am, loolu dafa ëpp. Dañu koy condamné ba fi condamné mën a yem, tegu ko fenn. Bu jëmee ci wàllu déguerpissement, ñëpp ci ànd ak moom, mais naka teg ci yoon bi nga xam ni, parce que doon maire itam taxul ngay déguerpir saa bu la neexee, ah, parce que da nga fa nekkal sous préfet wala préfet bu la yilif. War na nekk lu ñu waxtaanee, nekk décision bu ñu jël ci conseil municipal, mu soog a procéder ci déguerpissement yi. Na waxtaan ak ñi ñuy déguerpir, parce que ñooñu muy déguerpir ñëpp ay patriotes lañu yoo xam ni contribuer nañu ci ak palom.
Ak palom. Fatou Abdou Ndiaye, Ousmane Sonko waxoon na ne mairie démembrement wu état la. Kon est-ce que tamit chaîne bi bu amee fu mu kii rek newul ne moom moo jur lii?
Waaw, parce que moom fenn nga koy nangulee lenn, et puis beneen partie bi, je rejoins Mansour, muy fi nga koy nangulee mooy nee na il n'a pas été informé de cette décision préfectorale. Décision bu ñu ko waxee mooy la décision vient du ministère de l'Intérieur, mu jaar ci le préfet bi nga xam ne moo ko représenté, mu yegg ci moom. Mais loolu dal moo koy réglé. Gis nga, am na yoo xamante ne parfois da nga naan est-ce que am nañu ñoom ñu leen di waxtaanal en termes de communication, parce que la bonne communication moom mooy def un bon leader. Yow mënoo jiite gox bu mel ne Kër Massar, nga def fa liggéey boo xamante ne am nañu ko apprécier, muy am na ay jamono nga xar sa tànk tubéy pour déguerpir foofu. Boo demee ba ñooñu dellusiwaat, état ñëw la jàppale, y a pas cette coordination. Oui, c'est à décrier, mais da nga ci ànd ak dal. La presse n'a rien à voir ci say émotion ak say mer ak say bundu xataal ba nga def li nga def ba pare dem di ko dabuwaat. Heureusement du excuser wu, parce que xam nga ne def nga lu ëpp. Il faut que ñu xam ni ñuy communiquer. Des décisions importantes bu mu si mënti am, su àndul ak une bonne communication, askan wi duñ ko mën a jël, te bu ko askan wi jëlul, ñoom ñi tax nga di ko def daanaka dootu amati
Ministre moo ko jiitu Colobane, maître Bamba Cissé. Y avait pas de problème.
Voilà, 8 heures moins une minute. Ñu xam naa ni gars yi nag moom seen yaram dafa tàng. Alaaj nañ bàyyi kon ba.